Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen, di yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama doyloo ak sama wóolu ak yaakaar ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Maam lu ma bëgg tënk lu gàtt rek, loo xam ne ak laabire la ci ñi nga xam ne dañoo amee feebaru xol, ñi amee feebaru xol wala ñi amee asmatum qalbiya, mooy crise cardiaque yi, wala yenn xeetu famille yi nga xam ne loolu daf leen a yàpp. Suñ ci deful ndànk ci biir koor gi mën na leen indil jafe-jafe, ndax gis nañu ne ci gëstu yi ñuy def day am ñoo xam ne saa bu ñu wooree rek mën nañoo am jafe-jafe xol, te fekk na loola surtout nag famille yi nga xam ne crise cardiaque daf leen a yàpp. Loolu li koy waral ñaareel yàqu dara ci baaxaayu koor, ndax waan tasoomu xayrun lakum, su ngeen woor moo gën. Waaye ne bu fekkente ne dangaa bokk ci famille boo xam ne dañoo amee crise cardiaque wala feebar xol daf leen yàpp, nañ ci def très attention. Loolu du jàgg ne woor gi ngay woor, ñàkk lekk ñàkk naan ba suba ba ngoon jot moo koy indi, déedéet. Boo dogee ni ngay jëfandiku, maanaam xol bi régime bi mu tàmmoon avant ngay woor, soo xëyee régime boobu quitté, mu tàmbali beneen régime boo xam ne miinu ko woon, nga xam ne dangaa xëy soo ba ngoon lekk ko, su ngoonee booy jëfandiku dog boobu mu ngay dog ak yooyu ngay lekk ak yooyu ngay naan, foofu la problème bi nekk. Mais du càgg ne ci jëmmi koor gi la, ndax woor day wérloo. Waaye nag nit mën naa woor jële ca feebar xol, jàpp ne woor gi mu woor la, déedéet. Nit bu bokkee ci famille, ndax famille boo gis dafa am feebar bu leen yàpp, loo xam ne seen feebar la, ñii cancer, ñii crise cardiaque, ñii feebaru bët, ñii feebaru biir. Famille boo gis rek am na yoo xam ne mooy seeni feebar, suñu donnante ci yooyu la ñuy donnante ci feebar yooya. Waaw, drépanocytose ak yeneen yooyu yëpp, famille boo gis ci biir famille bi sax dañuy bokk ay feebar, te kenn ku ne feebar balay dal du bokk ak sa morom. Waaye bariwaana ku woor ba ngoon jot di jàmbat xol buy metti, wala mu woori am jafe-jafe xol, wala jële diwkat xëdd na ba suur ñu yeewu fekk mu faatu. Kooku dafa am crise cardiaque, xol bi moo yëngu. Moo tax ñi amee loolu nag ñoom laa wax nañ bàyyi xel ci buñ dogee. Ku mel noonu dafa am lu mu war di doge ak lu mu warta doge. Ginnaaw bu weesoo tàndarma ak café gu ñu defar ba mu baax, war nay fexe ba jëfandikoo bisaab bu xonq te nekk bisaab bu naturel, te ñu suukar ko suukar kase te suukar sa yam, su mënee ñàkk sax moo gën. Waaye ñu bañ caa dolli benn jumtukaay, maanaam benn xeet ci ak naan gu koy neexal baa gu koy taaral buñ ko ci def, parce que bisaab kase rek bu xonq day wéral xol, maanaam bu ko nit ki naan xolom day wér, day joxe xol bi day dëgër. Bisaab ordinaire su munta su suukar si mënee ñàkk moo gën. Bu demee ba suukar mënta ñàkk na damu dégg te na saf bisaab tamit. Beneen ba ci topp mooy kooku war nay jëfandikoo amande, mooy gere amande bi, mooy lawsu bi. Saa bu dogee war naa ba toog ab diir, war naa fexe ba jël juróom-ñaari doom ci amande te saxal ko. Ñi amee feebaru xol wala ñu bokk ci foo xam ne feebaru xol daf leen a yàpp, ndax lu ko mooy rek day faat nit, day dog rek faatu, wala mu xëdd yeewu fekk ñu yeewu fekk mu faatu. Day bari lool ci biir koor gi, te li koy indi lii rek la. Du càgg ne ñàkk a lekk ngoon suba ba ngoon moo ko indi, déedéet. Bi nga ñàkkee lekk suba ba ngoon, bi ngay dog yooyu ngay dogee, régime boobu xol bi di am Mooy koy taxawloo wala moo koy yëngaloo, muy fëgg-fëgg boo xam ne warta fëggee noonu. Ñu bari ci at yi dafa bari te day gën a bari. Bu dee suñu réew bi sax xañ na, mais bu dee ci yenn réew yi lay gën a bari. Waaw, moo tax ku amee feebaru xol boobu, wàllu crise boobu, wala nga amee bokk ci famille boo xam ne da ko baaxoo am, wala nga am mbokk moo xam ne mas naa am feebar boobu, del bàyyi xel ci boo dogee wala booy xëdd, parce que xol dafa am poids bu muy jël. Sa jëmm am na poids boo xam bu ñu tolloo sa xol du ko attanati. Li nga lekk jël ko, am na nu mu toll ci poids, xol bi dootu ko attan. Bu fekkee mos am crise nag, wala nga amoon bokkoon ci foo xam ne dañoo am feebar boobu, loolu mooy yàq xol bi. Maanaam xol bi day xaru, day xar, wala mu jékki-jékki taxaw, te fekk ne du ci koor bi, parce que koor moom day wérloo rek ak lu la mën a def rek, wante suumu xayrun lakum. Waaye jëmmi ni ñuy ndogoo nag, loolu moo indi jafe-jafe bi. Mën na am sax koo xam ne bokkul ci benn famille, bokkul ci famille boo xam ne am nañ feebaru cardiaque. Mën na doon koo xam ne xolam mas naa wér, waaye ni ñuy dogee mooy buñ dogee yi ñuy sarse ci lekk ak naan ci benn temps bi, loolu la xol bi mënta lijjanti. Moo tax lu jara def attention la. Waaye ñàkk lekk ak naan ci suba ba ngoon jot moom feebar lawul kenn, ndax da ci bari yoo xam nit ñi dañ ciy laxasu bëgg cee tere nit ñi koor, te fekk du demewul noonu. Yii docteur américain yi di wax yu mel noonu, bëgg indi ay gëstu naan gëstu sàngam nee na koor day joxe feebar xol. Déedéet, nit ñi doogee moo koy joxe, mais du jëmmi ñàkk lekk suba ba ngoon jot. Waaw, loolu rek laa bëggoon a leeral. Maa ngi tuubal ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex, di jégalu ñëpp ci koor gi, ñaan suñu borom mu nangu suñu koor te may ñu ñu fekk ko at yu bari te ànd ak wér ak tawféex, te suñu borom defal ñu kàttan ñu woor ko, mu nangul ñu koor gi, may ñu ñu fekk ko at yu bari bari te ànd ak wér, ànd ak fekke akuk tal. Di jégalu ñëpp rek, macha Allah, di ñaan ñu ngi war ci koor ak jàmm. Lii rek laa bëggoon a leeral ba jëmi jamono, incha Allah. Maa ngi dellu di yeesalaat sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel, sama sopp ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Di ñaan sunu borom xiirtal ñu ci ñoom te yokk bëgg gi, yokk wóolu gi, yokk naw gi, yokk doyloo gi. Suñu dund gépp yi ñuy def yépp rek dañuy jéem ngir delloo ko njukkal, waaye mëneesu ko moom, kenn mënu ko delloo njukkal. Waaw, lu waaye def rek da ngay jéem, dañuy jéem ngir delloo sëñ bi njukkal, waaye tuuti nañ ci delloo ko njukkal. Waaw, tuuti nañ li fee ñu ngi noyyi, tuuti nañ ci delloo sëñ Tuubaa njukkal. Waaye dañuy jéem, moo tax yi ñu def yépp moom rek lañ ci nekkal, moom rek lañ ci jublu, ngir moom lu baax lépp da koo téye. Ñu fas yéene bokk ci lu baax loolu, ñu bokk ci ñi koy jàllale loolu rek. Waaw, kon ñu ngi yeesal sunu jëbalu bu baax ci moom, di ñaan Yàlla yokkuñu ak bëgg ci moom, yokkuñu ak wóolu ak doyloo ci moom. Waaw, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.